La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ñu turam ak santam, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu itam Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal Serigne Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne moo ñu tax a dajaloo fii, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Bu ngeen gisee teewaay bi nga xam ne nag moo am tey ak murid yi toog, ñoo xam ne dafa am liggéey boo xam ne moo nekk sunu kanam, muy tool yi nga xam ne mooy tooli Xelkom. Ñu koy woote itam ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la seq ànd liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul bu Touba Daaru Tanzil. Di ci woo itam mboolem ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, ak mboolem ñi nga xam ne itam daayira bi safoo nañ ko te taxaw am ci taxawaay bu am solo. Di ci woo itam mboolem ñi nga xam ne si ne ñoom lañ yàgg bokkal liggéey bi, lu mel ne Serigne Pape Dieng moom mi nga xam ne moo nekk Touba Marché Ocass, alimentation générale Touba Guy Mbind. Di ci woo itam alimentation générale bi nga xam ne mooy Diop et frère, te Serigne Mamour Ka moo nekk ci bopp, ñoo itam ñoo ngi ko ci woo. Di ci woo itam Serigne Moustapha Dia Touba 28. Di ci woo itam Serigne alimentation générale Ba et frère, Serigne Mbacke ba nekk ci bopp bi. Ñooñu itam ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, ñu ñoo xam ne ban dalee def liggéey ba tey ñoo ngi ci ànd ak ñun, am ci taxawaay bu am solo. Di ci woo itam mbooleem koo xam ne rek moo dëkk Daaru Tanzil gépp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñu xam ne liggéey bi kat mooy liggéey Serigne Saliou bi nga xam ne ñun waa ànd liggéeyal Serigne Touba daf ñoo ñor lool. Ci képp ku xam ne gis nga ñu wala nga dégg suñu kàddu, nga xam ne liggéey bi ñoo ngi la ci woo, di ci ñaan sa taxawaay bu am solo. Ren itam ñu fas yéene ci am taxawaay bu am solo boo xam ne mooy bëggu sëriñ bi, mooy fas yéene ba liggéey bi ni ko sëriñ bi bëgg ñu defee ko ko. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ñëw ca tool yi itam, na nga xam ne liggéey bi li ci sëriñ bi bëgg mooy ak set ak sellal bu baax a baax. Kon nag ñooñu itam ñoo ngi ciy woo képp koo xam ne si ne yaa ngi ñëw ci liggéey bi. Kon nag foofu rek xam naa li ñuy yemale kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Woote bi le 24 lay doon, incha allahu rabbi. Kon ñu koy bàyyiloo xel képp koo xam si yaa ngi bokk ci ànd liggéey Serigne Touba Cheikh Ibrahima rek. Mu mel ne que tamit waa daal ànd liggéey Serigne Touba bi yëpp, ku ne xam ne bu ne suba la bis bi lañ daan départ, kon le 23 mooy doon départ bi ci suba gi, incha allahu rabbi. Kon ñu koy bàyyiloo xel ñëpp, di ko bàyyiloo xel góor yàlla yi ak soxna yëpp. Beneen bi ki topp, ñu gën a soññaat baax a baax ci liggéey bi nga xam si moom lañu bokk ci xidma bi, ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, gën a yokk pastéef bu baax a baax, gën a yokk yar bi, gën a yokk teggin, ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Kon ni ko sëriñ bi bëggee rek, muy set tey sell, nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di waar suñu góor yàlla yi xam si ñoom daan jàpp ci bis, ñu mel ne suñu waa ahlu bi ñu naan ahlu jëf jël, ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax ci liggéey bi, ndax ñoom ak waa ànd liggéey Sëriñ Tuubaa ñoo ànd liggéey bi. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax.
Wajxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xal bi arsida. Barkeb Sëriñ Saaliw. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen gisee jotaay bi, xam ne ndigal jóge na fa mu baaxoo jóge ci Sëriñ Muntaxa, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye jaar ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu fi nekkal Sëriñ Saaliw ak mboolem njabootu Sëriñ Saaliw gi, wàcc ci dong yi ak soppe yi, muy baddali Xelkom. Baddali Xelkom nag, buñ ko waxee, mooy bàcc ak jëri, roñ ngooñ ak roñ gerte gi. Sëriñ bi nag sàkku ren ñu fas yéene sellalaat liggéey bi ba mu gën a sell. Mu mel ne nag daara ja nga xam ne fa lañ jëm mooy jës bu. Jës bu nag da ngay weesu Daaru Xuddoos, weesu Touba Xelkom, bala nga àgg Daaru Salaam ci sa loxo ndeyjoor, foofu mooy jës bu. Mu mel ne ñun fa lañ war a dal, incha allah. Kon ñi ngi soññ képp koo xam ne ab julit nga te dib taalibe te yàlla mën loo na ko ci wàllu gasoil bi ak ci wàllu transporteur yi, ku ci képp koo xam ne ba nga cee barkeelu, mën ngaa jokkoo ak Sëriñ Abdou Lahad Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi ànd liggéeyal Sëriñ Touba. Mu mel ne ñun ñii nga xam ne ñoo toog di wax mooy donga yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi ci njiital Sëriñ Samba Diaw. Ñi ngi ciy woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, ñu ngi lay soññ ci liggéey boobu. Liggéey bi nag la muy yittewoo mooy ratu ak fourchette ak xottu saako ak parla ak kubéer ventilateur yi nga xam ne moom la ñuy layee gerte gi. Dañ koo fas yéene nag sellal ko, setal ko ba mu set. Kon képp koo xam ne mbégum Sëriñ Saliou sa mbég la, mbégum Sëriñ Seex sa mbég la, ñu ngi lay soññ ci liggéey boobu. Rawatina nag mbokki soxna yi nga xam ne ñoom seen liggéey dafa am solo lool ci wàllu tool yi, ndax ñoom ñooy for mbuus yi nga xam ne ñooy wadd ci biir tool yi. Ndax mbuus yooyu kat buñ ko bàyyee ci tool yi day yàq xaalam bi, mooy suuf si ci boppam lay njëkk a yàq, doog a yàq jur gi nga xam ne ñooy for ci tool yi. Kon sëriñ bi mi ngi soññee bu baax ñu gën a bàyyi xel set gi ak sellal gi, te fas yéene ngooñ mu ne balaa dem ca daara ja dana am ñoo xam ne ñooy ñëw saytu ko. Buñ ne laa na dem, na dem, waaye buñ ne laa nañ ko xoolaat, bul werante ñoom. Ñooñu danañ am ay mandarga yoo xam ne bu ñëwee da nga xam ne ñii Mbooloo mi leen yebal, incha allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom. Kon daal wax ji ngir bañ a gudd, ñi ngi soññ ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye ñi ngi soññ ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Serigne Touba, waaye ñi ñu bokkal Serigne Saliou ak soppe yeeg daayira yeeg képp koo xam ne rek mbégum Serigne Saliou sa mbég la, ñi ngi lay woo ci le 24 novembre, incha allahu rabbi, ca Xelkom, ci kàttanu suñu borom. Kon daal yàlla nañ ci dajee ndimbalul sëriñ bi, ndax Sëriñ Sall daana wax ne ndigal ak ndimbal ñooy ànd. Waxtu wu murit bi jógee ngir bëgg a jëfe ndigal, ndimbal moo jóg ne ko doom fi bàyyi. Kon yàlla nañ ci dajee ndimbalul sëriñ bi ci saayir ak ci baatin, ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi nuyu tey ziyaare, di woo suñ mbokki soxna yëpp ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom lañ Sëriñ Seex moom Sëriñ Saliou jox. Ñu yàgg koo liggéey nag, yàgg cee am pësteef, waaye dañoo war a gën a dolli pësteef bu baax a baax a baax. Woowuñu waa daayira bi rek, ñu ngi woo waa koñ bi ñëpp, waa Daaru Tamsir ñëpp, ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu rek te man cee teew, nga teew ci. Di soññee bu baax a baax a baax a baax, di soññ jigéen ñi nag, ndax ñoom ñoo waral bu ñuy wax njëriñ gerte, jigéen moo tax ñu ci soññ jigéen ñi bu baax a baax, ñu si ko sel di ko sellal, sellal ko bu baax a baax comme ni ko sëriñ bi bëggee. Ginnaaw boo jógee da ngaa bëgg a wuti lu baax, bu la sëriñ bi nee sellal, sellalal bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm, di ñaanal nag jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon te nekkuñu fi, muy mel ku mel ne sëriñ Abdou Thiaw ak sëriñ Xaadim Sarr ak sëriñ Xaadim Ndiaye ak soxna Ngane Diop. Ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, di soññee ci waañ bi bu baax a baax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.